Sama tante moo xewle, di jiituñu ci yoon wi, di kenn ci suñu leader Amadou Mansour Faye, muy suñu tante Adja Kodou Kébé mi. Ñu ñëw fi tànki dëkkandoo, jaadu na ñu ñëw fi itam tànki ki xam bu baax koñ bi, ndax fii laa doon jàngee daara. Dëgg la, su nekkee ne jàng naa i école Nalla Ndiaye lañ ko defee, waaye suñu tàmbalee ci alif laam miim wala boog alif, fii lañ ko tàmbalee ci daara ji. Daaru ak Médine, suñu wéetee ci seen mbañ gàcce, ñu mun a sànni la coalition Benno Bokk Yaakaar. War nañ ko def ndax lan? War nañ ko def ndax yoon wi nga xamante ni war na jaar fii, jóge ci boulangerie bi jëm ci dig bi, gis nañu ne tàmbali nañ ko. War nañ ko def ndax lii nga xamante ni mooy tali Njaay Juuf, ñaata ci suñuy rakk, ñaata ci suñuy jarbaat ak ñun ak suñuy génération fekkee wuñu mu nekk goudron, alors ñu tàmbali ko, war koo defar. Suñ fi ñëwee te ñuy wax ne war nañu wooteel coalition Benno Bokk Yaakaar, war nañ ko def ndax lan? Wii Thierno Youssoufa Sy bi nga xamante ni ñu ngi koy mbëbët, nekk na loo xamante ni léegi mu tàmbali ak assainissement bi ciy topp. Suñ ko waxee, war nañ koo def ndax école Nalla Ndiaye dafa nekk école boo xamante ni xat na, waratuñu yor diggante Daaru ak Médine benn école, waaye war nañu am beneen école. Te lii dafa nekk suñu digaale ak suñu candidat Mansour Faye. Élection jotagul te tàmbali na ko. Élection jotagul te fekk ne def na. Ani ñaata ci suñuy koñ ñoo lëndëmoon, léegi ñu leer? Médina kañ la am, kañ la am, kañ la am tali? Ci Mansour Faye defe naa la amee tali. Boobaak léegi ñu ngi ko doon jooy. Lii ñu fi am as néew, nañu gën a góorgóorlu, joxante waat loxo ba ñu am xar kanam bu bees diggante Daaru ak Médine. Sama engagement ci wàllu politique mooy ñu ñëw dooleel ñi fi newoon. Sama engagement ci wàllu politique mooy ñu ñëw yeesal, beesal, jox Daaru ak Médina xar kanam bu bees. Bi ñu jugee pour def ko, amuñ ci xaaj ak seen. Fàtte nañ suñuy ASC. Xool leen ñi ñuy àndal, muy Jom ji, muy Médina, muy Daaru, muy Moom sa Réew, muy Teranga, muy Entente, ñëpp a joxante loxo, topp ñu di ànd ak ñun ci liggéey bi. Fàtte nañu suñuy parti politique, muy PS, muy PDS, muy PASTEF, muy yeneen i parti yi nga xamante ni am nañ ko fi. Ñoom ñëpp ñëw joxanteek ñun loxo ndax lan? Ñu mën a am xar kanam gu bees, xar kanam gu bees diggante Daaru ak Médine, pour ñu mun koo am ci ay tali, ñu mun koo am ci ay école. Lenn rek moo ko mën a def, mooy ñu yaatal xol yi, joxante loxo ba lii nga xamante ni suñu mbérétu bopp la. Bu 23 janvier jotee, bu kenn tëddaat, ku jóg na nga julli te nga jubali école, jël sa carte, voteel suñu candidat Amadou Mansour Faye. Maa ngi daaneel: voteel Mansour Faye mooy voteel Ousmane Diallo mi taxaw. Voteel Mansour Faye mooy voteel Assane Soumaré mi ñu boole ci liste yi. Voteel Mansour Faye mooy voteel Saloum Kane mi ñu boole ci liste yi. Voteel Mansour Faye mooy voteel Yaram Gueye mi nga xamante ni mooy troisième femme bu nekk ci liste Benno Bokk Yaakaar. Voteel Mansour Faye mooy voteel Amadou Khalil Samb mi ma àndal. Voteel Mansour Faye mooy voteel Insa Ndiaye. Voteel Mansour Faye mooy ci jeunesse bi nga voteel Babacar Ndiaye. Voteel Mansour Faye mooy nga voteel Mbaye Niang. Ani ban beneen liste moo def lii ci ay doomu Daaru ak Médine ci listam? Voteel Mansour Faye mooy voteel Amady Diallo, muy Fodé Diallo. Kon defe naa ni saf nañu sàpp ci liste yi. Suñu demee fële nga xamante ni war nañ ko nasee di ko noccee fële ci conseil municipal bi, suñu yëkkatee.
Dama ànd ak sama ministre maire Mansour Faye depuis opposition ba léegi, ñu gëm ko lool, wóolu ko lool, di liggéey ak moom. Kon nag képp ki nga xam ne rek yaa ngi APR, nekk sa gox, war nga yëngatu ba nu xam ne yëngatu nga pour jéem falaat suñu meilleur maire de Saint-Louis, muy Mansour Faye. Moom rek la ñu am te moom la ñuy tiitaroo, te incha Allah, tant que suñu xel a ngeeg ñun, ñun Mansour rek, parce que nag gis nañu lu mu liggéey fii au niveau de Saint-Louis. C'est le meilleur maire de Saint-Louis. Li mu fi def, kenn def ko fi.
Depuis maire yi fi jaar yépp, mën naa ni Mansour li mu fi def kenn def ko fi. Kon nag ku def lu rëy dañ lay préparer lu rëy, te incha Allah li suñu kanam rawuli bët. Mansour, incha Allah, le 23 janvier, incha Allah, doomu Daaru yëpp daanu takk falaat ko ci mairie bi. Waaw, yal na nu Yàlla may kàttan ak fekke, dégg nga, parce que Mansour kat moo nu jig, dégg nga. Macha Allah, macha Allah. Nag ñu nekk ak suñu responsable yu baax yi nekk fii ci Daaru, di Assane Soumaré, di Saloum Kane, vraiment di Ousmane Diallo mi nga xam ne nag moom, macha Allah, dégg nga, dafa ñëw rek jël lépp laa la wax, respecté nit ñi, jox nu cër, dégg nga, ñëw rek boot suñu gannaaw, dégg nga, benn tendance amu fi, lépp dara amu fi, fii ngi seddu guy. Xale yi nga xam ne rek li ma gën a neex si Ousmane Diallo, xale yi nga xam ne dañu découragé woon ci politique ñëpp, Ousmane Diallo yëkkati na leen, dégg nga, te loolu rek succès la bi nga xam ni, dégg nga, kenn xamul nu mu toll. Jigéen ñi nga xam ne ñun ban fi politique ba léegi, am na jigéen ñi nga xam ne mosuñu leen gis sur le terrain, te ñoo ñëpp jóg nañu grâce à Ousmane Diallo. Donc vraiment dañ koy wax chapeau, dégg nga. Liggéey bi daal, yal na nu Yàlla may gudd fan ak wér ba nu def ko ci bisimilahi rahmaani rahim, dégg nga, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te suñu taxaw yépp mooy falaat suñu ministre maire El Hadji Mansour Faye.